Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ca yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi di ab ndawam di yonenteem, noo ngi bal xaq ñëpp te yi balu xaq ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jigal suñu diggante ak moom te dox suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. Mbokk yi, ba tey ñi ngi ci fàttalante leetar bi nga xam ne mooy Alquranul Karim, di leetar bi nga xam ne moom la sunu boroom subhanahu wa taala joxoon Sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi gën ci mboolem lim bind te mu tànn ko ci biir yi tànneef. Leetar boobu yi di leetar bu mat a jàpp xel ci ni ñu koy waxee, di leetar boo xam ne tam amul dara lu bàyyi ci lu nit war a jëf mu war koo jariñ ak lu nit di jëf mu koy lor, mu xamal ko ko ngir mu wattani ko ko, yépp mu ngi ci biir. Ñi ngi ci Suratul Baqara di tàmbale ci ay 185 ba fuñ ci mën a taxaw ne ñu taxaw ca. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ci aay bi ci weeru koor ne weer wi ñu tuddee Ramadan te ñu koy wax weeru koor, sunu boroom subhanahu wa taala nee na weer woo wii de ci lañu wàccee Alquran, Alquranul Karim, di leetar bi sunu boroom jox yonent bi, lépp nekk ci biir. Sunu boroom nee na ci weeru koor laa ko wàccee. Mu wax ni moom Alquran jooji ma wàccee ci weeru koor dafa doon ak njub gu nekk ci biir, ndax bim bindee suñ maam Aadama alayhi salaam ba def ci coobareem yey am am ca, ba mu wàccee ko ci suuf, daf ko wax ne sàkkal naa leen wenn yoon woo xam ne dinaa leen ko dikkee. Yoon woowee képp koo xam ne topp na ko, bu mu jàq te bu mu tiit, bu mu am lu muy ragal, ci man la jëm si, te bu yegsee ci man dinaa ko berneel. Waxe Alxuraan la. Suñ boroom teg ca ne ak njub la ñeel nit ñépp, nit ñépp. Yéefar bi nga xam ne daa jàddu yoon lànk ni li suñ boroom digle di ko def, lim tere ci lay ne, bu jàppee xel Alxuraan te ñu ko koy xamal, bu yàggee mu dellusi. Suñu boroom teg ca ne dama ko def tam mu doon loo xam ne day leeral, leeral na leen yoon wi war a jaar, ndax ñaari yoon moo am, muy yoonu seytaan ak yoonu Yàlla, muy ak njub. Njub gi tam leeral na lañ leen ca li ngeen ca mën a jàpp xel ngeen war koo jëfe. Mu teg ca tam ne loolu itam Alxuraan moom itam leeral na jëme ci njub, waaye leeral na tam ak teqale goo gi nga xam ne am na léeg-léeg, xam ne kii day waxle, kii jëm fële, mu am ak tafaruq. Suñu boroom nee na Alxuraan bi mu dikkee lépp daf koo leeral ba mu leer naññ, ba kenn amu ci lu mu cay sikk sàkka. Moo tax mu wax ne bi loolu amee ba noppi tam, képp koo xam ne mi ngi tourné waat di waxaat ci weeru koor mi nga xam ne ci lañ wàcc Alxuraan, mu ne képp koo xam ne nag weeru koor fekki nga ko, fekk na la ngay dund, na nga woor, na nga woor. Waaye nag mi ngi ñëw, ndax bu waxoon loolu rek mu metti, waaye def na istisna, mu ne képp koo xam ne feebar nga ca wala nga ciy tukki tukki boo xam ne mënta ànd ak koor, suñ boroom nee na fan yooyu yii ñu la woorloo woon ci weeru koor wa, danga koy fay ci yeneen bis, ci yeneen bis yoo xam ne du weeru koor, ndax biir weeru koor wi mënoo cee fay loo xam ne dalaa faatoon ci ginnaaw. Mu mel ne wóoroo ñaari fan ci ginnaaw wala yat, nga tàmbaliwaat suba ni damay fay ñaari fan yi ci ginnaaw ba mat, Ma doora toftal ca noona. Déedéet. Moo tax suñu borom ne fanam yooyu yi nga xam ne moom lañ ko limaloon ci weeru koor wi, mu mànkil ko, na ko fay, na ko lim, na ko jàpp ci yeneen bis. Suñ boroom teg ca ne man Yàlla de dama leen a bëggal ci yéen ak yombal, waaye nag bëgguma ci yéen ak jafeel. Yombal gi mooy suñ boroom rëdd na lu leer naññi, indi ko ci Alquran niñ ko waxee, min alif ila yaa, bam leer nañ, dara disut. Ruq-ruqaat yi nga xam ne sew na ruuj ba xelum doomu aadama kese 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 mënu cee yeggale nit. Yebal na fi yonent muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu leeral ko ci anamin mu leer. Waaye suñu boroom teg ca ne yombal googu ma leen di yombalal muy ak njub, li ma leen wax ngeen jëf ko, bu ngeen ko defee da yomb ci yéen. Waaye suñu boroom nee na bëgguma ci yéen ak jafeel, mooy li ma leen wax jaar leen fii, bu ngeen ko baax ci jafe-jafe ngeen di dëkk. Moo tax suñu boroom ne bu ngeen defee loolu ba mat, nga xam ne lépp mat na, mu teg ci nag ne am na ci ñoo xam ne, ndax dafa bari ñoo xam ne seenum xel daa rëy. Suñu boroom ne bu boobaa nag weer wi na ngeen ko mottali ba mat. Bul ne woor naa 2 fan wala 3 fan wala juróom wala juróom yaar ci koor gi, woor naa weeru koor. Déedéet. Suñu boroom ne fan yooyu yi nga xam ne fan yu limu la ci biir weeru koor wi, fan yooyu na nga mat, na nga ko mottali, na nga ko woor yépp ba mat. Su fekkee ne matut, fan yooyu yi nga xam ne dog nga ko ca, moo xam mu bàyyi ko ci feebar wala mu bàyyi ko ci tukki, na nga ko fay ci yeneen bis. Waaye dafa wax feebar rek, bokk na ca jigéen guy nàmpal te mënu ko boole la muy nàmpal, waaye tam jigéen ju tollu diggante ba mënu koo boole lam àndal, ak yeneen yi nga xam ne ay ngàntal yu ndaw yëpp la, yenn yi di dal soxna yi yëpp rek. Benn boo xam ne ngànt loo xam ne tee na laa woor, sunu boroom nee na bis boobu yi na nga ko wootal beneen bis ci budul weeru koor. Sunu boroom ne bu ngeen mottalee ba noppi nag, bu ngeen demee ba weeru koor wi jeex, nga xam ne ñëpp woor nañ ni ma ko santaane woon, ñi nga xam ne tam amoon nañ ci ay bor fas yéene koo fay ci dudut ñu koy naxasal. Ndax léegi da ngay dégg benn waay nga ne ko doo fay sa boru koor bi, mooy la duma fayonte ak Yàlla. Waxi gàtt xel la, ndax kooram googu jëriñu dara suñu boroom subhanahu wa taala moom lay jëriñ. Ndax suñu boroom moo waxoon ci Alxuraan ne ku def benn bu baax, bu ma neexee ma defal la ko 100, bu ma neexee ma def la ko 9 ak sa bos muy 10, su ma neexee ma fay la ko lu ma neex lu ma neex. Alxuraan la. Waaye kon boo nee duma fayonte ak Yàlla, gàtt xel la, ndax sa njariñ la. Kon Yàlla lim ñu digal, li ma waxoon ci ginnaaw, dama bëgg ci yéen ak yombal, waaye bëgguma ci yéen ak jafeel. Yombal gi mooy nañ jaar ci li ñu digal, bàyyi ay tereem. Suñ borom ne bu boobaa nag bu ngeen defee loolu ba mat, ba nga xam ne weer wi feeñaat na ngir wori, ni ngeen kàbbar, def takbir, li ñuy wax allahu akbar, allahu akbar, li ñu tuddee takbir ayaamul xiit, na ngeen ko def. Ndax lan liñ ci jublu? Bu ngeen dem ba ca jàkka ja wala jumaa ja wala fa ngeen di julli it, ngeen fay taggante, kii di tagg maamam, kii di tagg diw, kii di tagg diw. Déedéet, na ñëpp xel yi delloo ci suñu boroom, na xel yi delloo ci suñu boroom, ñu tudd Yàlla ci anamin gi ñu ko santee, xam ni suñu boroom moo ñu digaloon weeru koor, woor nañ ko ba mu jeex, nañ ko ca sant. Suñu boroom ne loolu yi kat dama leen ko def ngir ngeen delloo seen bopp ci Yàlla, ci xéewal gi mu leen jox, ndax ngeen sant ko. Suñu boroom jubal leen, ndax lim leen digaloon def ngeen ko.
Seen kéem lay kattan, waaye ngeen boole ji di ko sant, bañ a sant kenn. Ndax woor ba noppi ba mu jeex nga xalab Yàlla, wal xiyaas billah, wala nga sant keneen ku du Yàlla, wal xiyaas billah. Moo tax suñ boroom ne na ngeen ma sant te fàttaliku ma te bañ a xalab. Kon mbokk yi, loolu mooy benn aaya bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante ak yéen. Jàppoon nañ xel ne sax dina ëpp benn, waaye Alquran dafa doon lu yéeme. Kon mbokk yi, noo ngi yemani fii ba suba ak jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.